Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yëpp, bokki taalibe murit yëpp, bokki réew mi yëpp, ci kàddu ak ndigalal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi tooge jotaayu Serigne Touba tey ci kaw suuf. Yàlla na suñ borom guddalu fanam, dolli kàttanam ak wéram, ba yitte ji nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba, ndax yëngutoom gépp ak dalam gépp bëggu ci dara lu may liggéey Serigne Touba. Muy kilifa gu mat kilifa, kilifa goo xam ne foo ko séen rek sa xel dellu ci sa borom, kilifa gu am yërmaane ci njabootam. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax. La sëñ Abdul Ahad Mbacké daa def, boo ko nee Yàlla nga gudd fan mu ne cell, boo ko nee Yàlla nga am ngërëmu Sëñ Tuubaa mu ne la amiin. Gis naa ko ci moom. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax. Ci turam nag muy nuyu bokki lislaam ji yëpp, di jokk bokk lislaam gi nga xam ne moom la seq ñoom ca nem gën a rafete, ne ko suñ borom santaane ci Alxuraan: innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Tañ xam ne bu ko mënoon fu ne tànkam fay dem, moo tax fu tànkam mënta dem itam ndawam dem fa, yéeneem dem fa. Di nuyu itam ñu nu seqal réew mi yëpp, ndax àq dëkk doo, waaye di jagleel am nuyoo nag njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nga xam ne ñoom moom ñoo seq liggéey bi, muy seere ak cantam ci ñoom, ci topp gi ñu topp ci ginnaawam, ci jàppale ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Bàyyiwul kenn nag, mboolem ku mu bokkal Sëriñ Tuubaa, mboolem koo xam ne mbokk nga ci biir yow de di taalibe Sëriñ Tuubaa, ndax boo taalibe Sëriñ Tuubaa ñëpp tàbbi nañ ci biir. Waaye di gërëm itam ñi nga xam ne seen maam yi ñoo laxasaay woon ànd ak Serigne Touba te xamaguñ woon fu leen sëriñ bi jëmee, waaye seenu dogu ak seen pëstéef ak seen yitte ju kawe tax ñu jaay seen lépp, jaay seenu juddu, jaay seen lépp ngir Serigne Touba. Kon sëriñ bi nee na mboolem seex sépp mu ngi leen sant ci seen pëstéef ak seen taxawaay, ndax kenn ku ci ne na sa maam ànde woon ak Serigne Touba ànd nga ko moom, te mooy topp ci ginnaaw di ko diglu te doo ko jiitu, te lépp loo jàpp ne baax leen ko ngay jël jox ko. Kon mi ngi sant ñëpp, di sant bokk taalibe murid yi topp ci seen ginnaaw yëpp, bayiwut kenn, ndax taalibe yi moom Serigne Touba da ko batale woon ci fonk guñ leen war a fonk. Ci làmmiñu Serigne Saliou laa dégg mu ne waxoon na Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil ne leen seenu jaamu Yàlla ginnaaw li Yàlla farataal ci yéen mooy lijjanti taalibe yi, toppatoo leen, amul yëg ci ñoom. Leneen lu mu doon rek maa koy defal sama bopp. Taalibe yëpp lu ci waay jébbalu ci nit itam Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar ëllëg. Kon nag ndénkaane Sëñ Tuubaa ci ñun mooy jaxasoo taalibe yi, di muñ seeni bang bang, na ko Cheikh Mamadou Fadi daa waxee ci, ndax Sëñ Saliou daa wax ne nit boo ko mënta boole ak ay sikkam ak ay ayibam yilif ko motoo ko kilifa. Cheikh Mamadou Mountakha kon bëtu yërmaande boobu lay xool ci ñëpp. Fa innahum in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanahum la taqdiru ala balaika li doon fi yasaru. Ni Serigne Touba taxawe woon nekk ba avocat diggante jullit yi ak seen borom, moom itam noonu la def ci diggante taalibe yi ak Serigne Touba. Xam na ne taalibe yëpp seenu bëgg génn Serigne Touba, moo tax mu am yërmaande jooju ñoom di leen xool bëtu yërmaande. Kon mi ngi nuyu ñëpp, di dugg nag ci bis bu tedd bii nga xam ne moo ñu fi dajale di màggal Tuuba, di bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi bàyyee ko woon di liggéeyali boroomam, liggéeyam bu tedd bi nga xam ne lépp lu fi jag wala lépp lu fi baax sawo si mooy liggéey bi. Ndax sëriñ bi kat waxoon na ne Laata may dem ci géej gi, liimaan ak lislaam ak lihsaan ñëwuma ci nabiyul mursal, ñëwuma ci malakul muxarrab. Waaye la ko dese woon nag dëgg-dëgg mooy àgg ci Yàlla. Na mu ko waxee, wax ji di gudd. Boo déggee mu ne lillahi qad wasaltu inda galwa, ci tukki bi nag dogu gu mu ci am ak yitte ji, jaayanteeg suñu borom, bëgg a bokk ci ahlu badr moo indi liggéey bi ak bëgg a ràmm aw xeetam. Mu nekk lu diis nag loo xam ne daa waxoon ne astaxlisu li nafsi, soxla mooy ci ndimbalu kenn, mooy dékku yan, mooy dékk nattu yi, dékku coono yi, te lu ne daj na ko, fu ne jaaral nañ ko fa, te lépp mu di ko yëg. Waaye la mu waxoon ak Cheikh Ibrahima Fati, jëwriñam ja nga xam ne moom la bartale woon njaboot gi, bi muy dem ne ko, bi mu delsee ba maam Thierno di ko gàttandu ba sëñ bi nuyoo moom ba da ko ne tubaab yi de sax mosuñ koo dégg ci man. Kon sëriñ bi jom ji ak fit wi ak yitte ju kaw ji kenn xamul fu mu toll. Xam ngeen ne tumaranke gi ba mu déparé ba jugee Mbàkke Bari, fu ne jaar na fa, fu étape bu ne jàppoon nañ ne bu fa àggee sëñ bi du jàll ba àgg Ndar. Wa iz yamkuru bika llaziina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayru maakirin. Ñenn ñi wax ne nañ ko def résidence surveillée, ñenn ñi wax ne nañ faat bakkanam, ñenn ñi wax ne nañ ko génnere. Nettali woon naa ko fi daaw, ka ko defoon ak fa mujj. Moo tax Sëriñ Tuubaa daraam lépp nañ ko bàyyi moom la sëñ bi daal waxoon, du ko ñuy xoolal, du ko ñuy xeexal, ku ñu topp la, ku ñuy liggéeyal la. Sëriñ Tuubaa mënal na boppam lépp. Moo tax bi mu fi jógee di liggéey àndut ak kenn. Fu ne jaaral nañ ko fi ci biir liggéey bi, Ndakaaru jàg bañ ko génnee réew mi, yóbbu ko Gabon, sànni ko ci gott, gott bu metti, mooy diggante Mayumba ak Lambarna. Dem ba ni ko sëñ Moussa ko waxee rek, dem ba kenn déggatu turu Sëriñ Tuubaa, ba ñëpp jàpp ne sëriñ bi yoon bi dem na. Waaye ñi mu fi bàyyi woon it mate ko, mooy Cheikh Ibrahima Fati ak ñi mu defaroon, yëngatuwuñ sax, yóbbu liggéey ba nga xam ne bu sëriñ bi nekkoon day mel ni mi ngi fi. Kon ñoom ñëpp seen taxawaay, defar gi leen sëriñ bi defaroon, duy leen, duy leen bañ fees dell. Moo tax ñu àndoon muñ, àndoo ko dogu. Dégg ngeen ci Irwa na dim sax, Cheikh Ibrahima ba muy tàggoo sëriñ bi, jooy metti la doon jooy, waaye defaru gi ak xam ne wóor na leen ne sëriñ bi daa dellusiwaat te xam ne ñoom lay liggéey li moo tax ñëpp toog di muñ. Ba mu fa àggee itam mu jaayante dogu, dërëm yi ñu ko daa jox sëriñ bi di leen ko sànni. Yadi li muxnin karimin nafiin samadin laa li darahimi tati min solaytini katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tini. Nekk ca seen digg ba noppi défier leen nag, du jël seenu dara, seenu dërëm, du jël seen alal, du lekk seenu lekk. Tumuraanke gune mu daj ko fa. Fi ñuy wax Lambarna mooy barab bi gën a métti, ñaan foofu kenn mënu fa dund, surtout ca yooyu jamono. Mboolem yi fadde ak yi raye, amoon na fa lu ñuy wax ay ngoddu yoo xam ne ku mas a matt tookelee bàyyi ci yow joo xam da ngay faatu. Sëriñ bi nee na ñu yóbbu ma teg ma ci ab kërefoor boo xam ne mosuma faa def lu ëmp nit. Buy julli ñu taxaw di ko reetaan ngir xamul lu mu doon. Léeg-léeg muy taw ci kawam, lépp mu di ko dëkk, mu di ko dëkk. Nee na fa weeru koor woo xam ne wax na ne benn xaal la bënn, bu waxtu dog jotee mu mos ko, bu waxtu xëdd jotee mos ko. Àgg na ci am ñax daana ko jëfandikoo. Dégg ngeen sëñ Bay Jaxate di ko wax ne ko daa nga mosum ñax, ba ngay mosum ñax amoo dul ñax foofale Bamba. Samaaniya hijajin illaa xalil. Mu ne fa nag juróom-ñaari at, juróom-ñetti at yu manqué tuuti, ba Yàlla suñ borom def liggéey ba àgg, waaye matul nag, dafa manqué ay weer ci ñaar ñi nga xam ne ñoo ci dox. Kenn ki di maam Cheikh Anta sëñ Gaawaan, ndax sëñ bi fa sëñ Modou Lo Dagana demee moo ko ne neel Cheikh na ma jël si. Ba mu dikkee mook Cheikh Ibra ñoo fexe, maam Cheikh Ibra fexe ba Jege tubaab yi di leen dimbale moo Sëñ Gaawaan ba Yàlla def sëñ bi ñibbisi ci Sénégal, te fekk dese woon na fa 4 weer. 4 weer yooyu moo indi liggéey yoonu Mauritanie. La fa sëñ bi waroon a jële moo tax mu dem. Moo tax mu wax ne: man zanna zayri xibba aami aksasi mithla masiri rasa aami jaysasi thabata kawnuhu jahulan xumra bal huwa tadyibul ali lil umra lam yaku cheyru aksasin siwa jasa man li xaada baadu waxdan najasa. Looloo indi lam doon jëli Mauritanie, wax ne mbooleem li des ci lu baax ci kaw suuf, suñu Boroom dafa xar suufu Mauritanie dóor ko fa, moom la Sëñ Tuubaa doon jëli. Moo tax daana wax ne der bu weex fa ak kawaru njañ gi rek moo fa des, waaye lu fa doon baatin rek sëñ bi indi na ko. Kon Sëñ Tuubaa nañ xam ne la ko suñu Boroom faye dafa daj coono bu rëy, dëkk lu metti loo xam ne doomu aadama attunu ko, moo tax suñu Boroom faye ko li mu ko faye. Bi mu ñibbisee itam ci la indaale sëriñ bi nga xam ne nag tey moo defar lépp, moo tax ñu am jàmm, moo ñu may lii ñu am itam, lépp Sëriñ Tuubaa ko liggéey. La Sëñ Abdou Lahad waxoon ne ba muy taxaw di ñaan, ku newoon ci ginnaaw di wax amin sa amut. Biñ ko yóbbu Mauritanie, fekk dañ doon wax ne dañ ko yóbbu Madagascar wala ñu yóbbu ko Mauritanie. Cheikh Sidiya Baba yërëm sëriñ bi lool, ñëw ci sëñ bi di waxtaan ak moom, ne ko bu ma soyoon de nga bàyyi wax ak tubaab yi ma yóbbu ko Mauritanie, ndax Madagascar dafa metti. Sëriñ bi ne ko na sam xel dal ci sama digg ak ñoom, ndax sama takkusaan gaa ñoom kat duñ ko fàtte. Doo déggate ñu jël yëkkati lool jëme ko sama jëmm ji. Loolu nag mooy najawtu min fitanil a'daa is xasadu nii bil madaafi turan wa shakakini. Mboolem ñi dàq tiire leen dajale ca Gabon ngir ñu tiire sëriñ bi. Bañ ko tiiree waa ahlu, bañ koy bëgg a tiire rek waa ahlu Badr ñëw. Waa giseen ko ci mbind bi, jërul guddalaat. Dugal leen ko ci biir am yeer, gas ko ba mu xóot, ñu tàbbal ko ci biir. Sëñ Abdou Lahad nettali na ko. Soxna Jaara jàpp ci am bëggam, génne ko ne ko bu ñu gàllankoor sab liggéey. Kon Sëriñ Tuubaa lim am da ko liggéey, suñ Borom faye ko ko ba addunay tukki nag saa su xëyee du yokk. Mu jaar fa, jóge fa dem ba ci yéen. Ci yéen itam la tax ñu yóbbu ko fa. Mauritanie dañoo mujjoon gis ne yàggam fa yàgg, Mauritanie gépp dañoo maase defoo say ba nëgëni ku gëmul Sëriñ Tuubaa néew fa. Ñoom dañuy wax ne sax ñoo gën a gëm waa Sénégal Sëriñ Tuubaa, ndax am Sénégal am nañu ko fi nungulu. Mauritanie nag ña nekk ay tijaan ak ña nekk ay xaadir ak ña nekk ci azasali ak yenn ña nekku ci tariixa sax, ñëpp a nangul Sëriñ Tuubaa. Ñu gis na nag diggam ak al aalamul islaam yi ngi bëgg ubbi ko, ñu ne nañ ko fa jëlee indi ko Sénégal, yóbbu ko ci barab bu roqe muy ci yéen Jolof. Bañ ko fa yóbboo nag, sëriñ bi nag mu nekk fursa ci moom ngir mu mën a defar nit ñi nag. Fa la tàmbalee nag defar nit ñi, leen taxliya, leen tasfiya, duy leen bañ fees dell. Ba mujj tubaab bi wax ne rapport yooyu ñu mujj def mooy buñ ko fi jëlewut dana mennum Sëriñ Tuubaa lañ doon xeexal, waaye dana mujj ay junni Sëriñ Tuubaa yam. Ñu jële ko fa nag ne nañ ko indi Njaaréem. Raamu masiri ila Jurbel la daa lasasi law aayanoo sirra maa fi sayri maa ramoo. Sëriñ Tuubaa wax ne nañ ma indi Njaaréem, waaye buñ xamoon li tax ñu may indi Njaaréem de duñ ko def. Fa sayru mawtun la daaman naazau wa azan wa annahu liya ibqaun wa ikraamu. Foofa nag ñoom la leen di dal ca leen dale, ñoom ñëpp xam nañ la ca topp, jërul dellusiwaat. Waaye Sëriñ Tuubaa nag nee na fa la ko suñ Borom wane li nar a xew ginnaaw ba mu fàggu lépp. Kon yoon wi nañ xam ne Sëriñ Tuubaa fàggu na ko ba dara mënu ko tee àgg fa mu jëm, dara mënu ko gàllankoor. Ndax koo xam ne jëlee nañ la fi, jox ndigal Maam Cerno ko na tas daaya, tas kër yi, seex sépp ñu tasaare leen, génne la réew mi, nekkoo fi ba noppi muy gën a dox. Kon kooku mbiram kuy nattable sax wala ngay xalaat ci mbirum Sëriñ Tuubaa war ngaa seeraat sa positif. Ndax yoon wi kat sëriñ bi doone lu ci woon kenn dara, waxoon na ko Cheikh Mamadou Moustapha ne ko noppi naa ci lépp, ci njaarim la ko waxe. Maa ngi mel ne ràbb bi nga xam ne dafa defar ay séram ba mu jekk mu denc, Fu jamono tolloon rek mu génne aw solo. Loolu yoonu murit. Kon loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa. Noppi na ci lépp, fàggu na lépp. Li ñu ci war rek mooy jéem a góorgóorlu ci sàmmle ko bëgg-bëggam, waaye li ci des suñu yoon néew ci. Kon loolu mooy li ñuy bëgg a waajal ci njaareem nag. Ci atum 18 ci li Sëriñ Abibu Mbàkke wax, dégg naa ko ci làmmiñam, ñu bari dégg nañ ko ci moom. Ci la sëriñ bi xëyee bis nag wax ne nattu yi suñ borom dalaa def saa su 18 safar ak see 18 fan ci weeru safar, natt bu ñu ko mas a teg rek dañ ko daa fulaat ba mu tollaat lu ko ëpp, ñu teg ko ko ci bis bi, te da ko yëg ni ko nit ñi di yëge. Ba ci atum 1918 nag ci la ko mu di ko waajal, ndax xam ne nattu yaa ngi bëgg a ñëw. Suñ borom xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak pay ci des. Booba nag tàmbali di ko màggal ci biir kër gi 2 at, mu door a tàmbali génn ci bit. At moom ko njëkk a wootee, xam ngeen Sëñ Mulaay nettali na ko, Sëñ Balla Faali Jëng, at mi mu koy yëgal taalibe yi na ne ñëpp xam ne lii sama bis, dana waxal Balla Faali Jëng na ko wax fere yi. Loolu du sori 20 wala 21. Sëñ màggal na ko 2 at wala ñett ci biir kër gi, mu door a génn ci bit. Bis bi mu xëyee di ko woote itam, dafa fekk kenn ci bokk taalibe yi di dox ci àllum jaari bi seen ak lëg gu rafet, ndax nit ñi lu ñu mës a gis ci lu baax rek andi ko sëñ bi. Biñ ko andilee sëñ bi, sëñ bi ne leen, fekk sëñ bi di waxtaan, moo taalif ci ak xasida al arnab, ci tubaab mooy ak lëg. Sëñ bi wax ne: allahuma yaa man ajaabani wa radita anni wa nafaatani wa barakta li, mooy arnab, ijaabatan wa ridan wa nafan wa barakatan lam yushbax ila mithliha wala yushbaxu ila mithliha, wa salabta ilayya fi yawmi xatti haasal xatta alqur'ana wa lisaana alarabi wa manafia dunya wal axirati fihima, fa salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ya man jaala haasihi alqasidata ahabba ilayka min kulli mawzunin qablaha. Ci la ko taalif. Moo daan leen xanaa lëg gi di jaaxle na lool, ñëpp ne tekk. Mu ne ko xam nga lu tax mu wax leen ko? Daa sori bokkam, daa nii laa meloon ci wér tubaab bi. Kon bis bii nag Serigne Touba moo ko santaane, de moo ko njëkk a defal boppam itam. Daa waxoon na soxna Aminta Amari ne ko bis bi de dana dem ba àgg ci xumbu xumbu koo xam ne ku dul man mi ko woote ak Yàlla suñ borom mais sàkk bindee fi doo xam liw ña cay màggal suñu toll. Loolu ñëpp gis nañ ko. Kon loolu mooy bisu màggal gi. Sëriñ bi lim ci santaane mooy bernde. Kon li ma ci waxoon bu yàggut rek la ci li ëpp ci li ñu war a def mooy bernde ci bis bi, li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, ndax suñ borom moom lu ne moo xam bu koy digle ak lam ca dëxëñ. Lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Tabaski kenn defalu ci Yàlla lu gën a màgg ci jaamu Yàlla rendim xar. Kon nañ xam ne li jiitu ci liñ war a def mooy bernde yi Sëriñ Tuubaa digle. Dadaa wax ne ku mënta bernde it na nga fekk fu ñuy bernde nga dem xewlu ca. Cay jamonoom Cheikh Ibra ak Cheikh Issa bokkoon nañ ci ñi gën a ràññ ko ak Sëriñ Aliou Touré ci indi fa ay teraanga yu bari, dañ ko daa joxe ba mu wees penc ba ci biir dëkk ba. Kon sëñ bi bis bi fonkoon na ko. Te Cheikh Abdoul Khadir Mbacke waxoon na ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko wax ne ko sa baay de nee na ma bisu màggal Tuubaa de buñ demee ba ëllëg àjjana amutu bis, waaye Yàlla mi nga xam ne moo sàkkoon guddee bëccëg xam na waxtu muy jot. Képp koo xam daa nga sonne ci sama bis bi, buñ ca àggaatee da nga yëg xéewal gu dollu ko ci yow goo xam ne màggal Yàlla ko may. Serigne Saliou Mbacké dégg ngeen ñëpp wax ba tàyyi mu wax ne Serigne Touba nee na ñaar buñ dendee kii di ko fonk kii di ko ñàkk fonk, Waxtu ne ngeen di ka ko fonk lu muy tiima ka ca des. Kon bisu Sëriñ Tuubaa la. Lu ci waay defal sa bopp nga ko defal. Lu jag ba noppi la it. Ndax Sëriñ Saliou daana wax ne màggal de day ndur lu jafee organiser, waaye lu yomb organiser la. Ndax taalibe bu ne dana fexe ba këram jag. Kon màggal gi taalibe Sëriñ Tuubaa yi xaaruñ ci kenn, musuñ cee xaar kenn, te duñ ci xaar kenn. Waxuma ñun ñii sax, waaye taalibe ba gën a ñàkk, gën a néew doole sax, dana fexe ba ak màggalam jag. Am na ñoo xam ne buñ màggalee ci suba sax lañ ko tàmbali waajal ba déwén. Moo tax xat-xatu jamono du ko yëg, du yëg naqari jamono. Loolu Sëriñ Tuubaa ko faggu. Wali sewaay yettaxi deexu samaan. Li ci gën a jox firnde rek mooy bi fi mbas mi amee, ñëpp jaaxle tiit, waaye màggal googu bokk na ci màggal yi dàq ci màggal yi. Kon loolu moom du man, du keneen, du benn taalibe, lu Sëriñ Tuubaa liggéey lu suñ borom ba mu fay ko ko. Ginnaaw mi itam ñu war cee jàngat jàngat bu rëy, ndax ren la 100 at ci bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee. Te loolu dafa am ndigal, ñaari ndigal yoo xam ne da ko fee bàyyi ci ay waxtaanam. Benn bi mooy bi muy woote Jumaay Tuubaa, dafa waxoon ne bi mu wootee ba ñëpp daje, dafa wax ne maa ngi leen di digal ndigal loo xam ne fu waay jëm na ko fa yóbbaale. Mooy lépp lu ngeen bëggate wala lépp lu ngeen sombate, rawat na lu mel ne néegub Yàlla bii, na ngeen ci góor-góorlu seen kem kattan. Te lu ngeen ci mënut, ngeen dem laxasaay wuti ko ci anam gu lew. Te fu ci seen kattan yem, ngeen toog xaar fa, sayaj'alullahu ba'da usrin yusran. Te rikki nag maa ngi leen di wattandikuloo lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajaree seen aajo it, daañ leen xañ seen ngor, xañ leen seen jom, tilimal seen diine. Daan yett yi de, képp kum ne ci yow war ngaa fexe ba sàmm ko, képp kum newu ci yow de war ngaa fexe ba wuti ko. Ñeena la jiitu ca la koy maye nag mooy fexe ba mënal sa bopp. La jiitu ca la koy xañe mooy ñàkk mënal sa bopp, ndax ku la mënal sañal la, te bu keroog Yàlla na la war a sañal. Kon loolu Sëriñ Tuubaa ko santaane woon, njabootam gi topp ko. La ci mujj mooy xutbatu am sasin, mooy gaaw bi nga xam ne ci lañ mujj gis sëriñ bi, muy gaaw ba sëriñ bi wootee ba ñëpp daje. Sëriñ Malick Ndiaye moo woote woon bi sëriñ bi sëlmee takkusaan. Lam njëkk laaj dafa wax ne tey ñaata fan la ci weer wi? Ñu ne ko tey la 16 fan. Mu ne kon na ngeen wax ak njaboot gi ñu dal te jekki fii ba gàmmu gi. Kon sëñ bi tàggoo na nit ñi, wax leen ne itam yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne ñett ci tax a mucc, yii cee tax a mucc: noppi, jekk, jaamu Yàlla, nangoo liggéey, doy loola nga am. Na ngeen gàttal jéego yi ne fii ba gàmmu gi. Digle ci digle yu bari, xam naa jotaay bi day gudd. Ba nga xamee ne waxtaan naa nit ñi ba laata timis, mu duggaat ci biir. Sëñ bi waxtu yépp moo ko daa jiite ci jàkk ji. Ba mu sëlmalee itam ñu ubbiwaat fenêtre bi, moo tàmbalee di waxaat ak nit ñi. Wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko jàngal suuratul Baqara. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana tàmbali: Alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun. Mu ne ko looloo melow aw jullit daa mel ne ndab loo xam ne dañ ko def ba mu njëkk te bënnut, loo ci def rek mu des ca. Mu ne ko wéyal, mu ne inna lazina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama Allahu ala quluubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziim. Mu ne ko mooy melu yéefar, daa mel ne ndab waaye dafa bënn, loo ci defee def sotti ko suuf. Mu ne ko jàllal, mu ne ko wa mina naasi man yaquulu aamanna billahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bi mu'miniin Yuxaadi'uuna Allaaha wallaziina aamanuu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun fii quluubihim maradun fazaadahum Allaahu maradan wa lahum azaabun aliimun bimaa kaanuu yaksibuun. Mu ne ko mooy naafiq moom moo tax ñu bind, moo tax bis bi ci taxaw. Mu ne ko wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka, mu ne ko mooy alxuraan, wa maa unzila min qablika mooy téere yi ko jëkk. Mu ne ko na ngeen fexe nag ba mot wattandi ko taasub, mooy farfarloo li dal diggante yahuud yi ak nasaraan yi, na ngeen fexe ba yéen bu leen ci bokk. Waxaalatil yahuud laysati nasara ala shay'in waxaalati nasara laysatil yahuud ala shay'in. Mooy yahuud yi dañ ne nasaraan yi nekkuñ ci dara, nasaraan yi ne yahuud yi nekkuñ ci dara. Mun leen yéen na ngeen fexe ba loolu bu mu leen dal. Loola nag moo war a murid yi képp ku baax rek nangul nañ la, nangul nañ Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, nangul Cheikh Ahmad Tidiane, mën na fa wëlbati ko nangul Sëñ Tuubaa. Kon loolu Sëñ Tuubaa moo jàngal yoon wi ñu ko war a defee. Yoon woowee nag boobee nag la ca lay mujj gis sëriñ bi ba yàlla def gisatuñ ko ci saahir ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ci mat ga ak yitte ju kawe ja ak dogg gi ak mate gi li ko sëriñ bi bàyyee mu fexe ba mu ñëw Tuubaa. Kon ñoom ñi ko fi wutu ren la ci 100 at ci démb biñ ko indee Tuubaa ak léegi. Liñ fi def ginnaaw bi it li taxaw lépp bu weesoo jumaa Njaaréem ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa ñibbisee lañ ko taxawal. Kon Sëriñ Tuubaa lam wanoon lam waxoon ne suñ borom teg na ci sama loxo at def wal jëlbu fii ba ginnaaw bu ma bindee mbir mi fii ba 400 at, wane na kon yoonu kenn doonu ci dara, lépp Sëriñ Tuubaa ko defal boppam. Loolu nag ku ko xam danga noppalu, doo jàq, doo jaaxle, danga xam ne lu waxtu wa agsiwut rek, waaye lu waxtu wa agsi rek dana yomb. Ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha ginnaaw bu mu indee sëñ bi Touba, boo Touba ci fukki buntu kër matag ko, ndax sëñ bi bëgg danaa wax ne damaa bëgg ba bala faa mbooloo maa bari ma jiitu fa ba duñ mën a yàq dëkk bi. Boo Touba matagut fukki kër. Tey wax nañ ne Touba mooy dëkk bi ëpp ay nit ci Sénégal, mooy commune bi gën a rëy ci Sénégal, di département bi gën a rëy ci Sénégal. Kon Sëñ Touba ak ñaanam nangu na. Cheikh Mouhamadou Moustapha ñëw ànd ak taxawaay bu mat sëkk ci lam njëkk a def mooy raay bi. Xam ngeen gàllankoor yi ca doon xew, ndax tubaab bi dañoo waxoon ne nañ ko ko may taxañ ko ko, nañ ko may autorisation bi, ndax bëgguñ ni suñ diggee sëñ bi dëgër woon continuer dëgër, ndax ñi ngi tàmbalee maslaa, waaye nag nañ ko ci tegal condition yoo xam ne du ko attan. Waaye moom itam mu wóor ko ne la Cheikh Ibrahima Fati waxoon rek, néew ma xaw ma sang de, waaye xamu leen Sëñ Tuubaa yéen itam, ndax Sëñ Tuubaa du santaane mukk lu dul am te du ma sant mukk lu ma def. Mu ànd caako dogo junni nit ak 500 la jël, xam ngeen nam demee la ci ñëpp def. Cheikh Ibrahima joxewoon na lu ëpp 500 nit ak mboolem kilifa yoon yëpp, ñu gas raay bi diir bañ leen joxoon ak conditions yi leen joxoon yëpp ñu matal ko, liggéey ko ci lu gën a néew fuuf diir bañ ba contrat bi amoon. Te contrat bi bokkoon na ca mooy bu ñu àggee ca date ba te àggut da ngeen di perte lépp. Mu góorgóorlu positif ak dogu jamo boo jamono boobu yoonu yombugut, ndax doole yoon wépp mbay la woon. Mu indi toole àllarba yi, gor ay tool yaatu Daaru Nahiim ak fu ne ca la woon, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ànd ko ñoom ba tàmbali jumaa ji ba fondation ko ba mu yëkkati ko mu door fee bàyyi ko ci jamono ji naqari. Guerre bi déclaré 14-18, xam ngeen ya ci xew diggam ak talire day lu gudd, waaye dogu gom ci amoon ak ndam la ko ci Sëriñ Tuubaa defal. Ndax daa wax ne bu ma dëree sama benn tànk rek te kama daa far far ma la ma bëgg danaa ko am, rawat na bu ma tegee sama ñaar tànk ku ko bëgg a daaneel te kama daa far far ma. Ba loolu amee ca tribunal ba ca Kaolack, mu àndoon nag maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Moussa Fall ak sëñ Massamba. Ba mu duggee.
Booba tribunal xam ngeen kenn du fa dugalaale duggaale ba xanaa ba mu duggee summi kaala gi Sëriñ Modou Moustapha Fall daa yuuxu. Waaye ba mu agsee tubaab bi ne ko leen rek laa bëgg a xam, danga fay wala doo fay? Sëriñ Modou Moustapha ne ko doo fay ndax tooñu ma. Bu fekkee nguuru France dama bëgg a daan nag na wax. Waxante ñoom kàddu yu diis, xam ngeen nam demee. Ba mu fa jógee am ku ne ko tubaab bi ne ko daanaka da ko xupp, xamal ko ne ko boo deful li ma bëgg danaa dal ci kaw. Ba mu génnee nit ne ko tubaab bi de ni mu waxee yow xaw ma dégg nga ko bu baaxam déet, ndax xam nga fi ñu jaar ak sëñ bi de ump la. Ci la ko sëñ Modou Moussa tontoo lii. Ñu teg ci ay fan de guerre mondiale dekk daal di ñu déclaré guerre mondiale bi tële ñu faat ko fetal ko mu dee yëf yi dossier bu jeex. Kon mooy mbirum Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa li koy xeexal dafa takkook moom. Cheikh Mouhamadou Fadi Mbacké ñëw fa Cheikh Mouhamadou Moustapha tàmbali woon mooyee fa jëm ci kaw, def yitteem jëpp muy jumaa ji. Boobu li ma la wax yoon yu neexagut. La mu njëkkee def mooy gor ay tool ngir man àggalu jumaa ji, ànd ko Cheikh Seck taalibe Sëriñ Tuubaa yi, Tuubaa boo ko ci la bokk. Sonn ci lool. Booba àgg na ci fii ñu toll nawet bu agsee liggéey jumaa ji dee taxaw ndax nit ñi amatuñ luñ ci joxe. Noonu lay liggéey jumaa ji, waaye seen jom ak seen pësteef néegu tabax sax nungu ko am, néegu ñax ci dëkk ba jumaa ji àgg. Loo wax ma ne balaa kenn tabax na liggéey Sëriñ Tuubaa bi àgg. Ubbi dëkk bi ci la yoon wi màggee nag tasaaroo ci bitti ba àgg Côte d'Ivoire. Ubbi yoon wi woote màggal gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko woote woon ci njaareem ne bu agsee na ko ñëpp sant la Yàlla. Ginnaaw mi tam Cheikh Mamadou Moustapha wéyale ko na ko sëñ bi defoon. Bi Cheikh Mamadou Fadi Mbacké ñëwee ci la ko woote fii ci Touba, mu tolloog nawaytu shukruhu la daa daari salaam wa indi Touba bi jismin wa xilaam, nawaytu shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa hinda daari minan. Kon ñoom ci loolu lañ ne, ci la nekk ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw. Cheikh Mamadou Fadil xam ngeen ne moo fi indi tëli yeeg courant beeg forage yépp ci xilaafam la ñëwee. Ci la dëkk bi door a doon ab dëkk. Da ko jëkk village bu tuuti la woon. Ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëwee nag nosaat yoon wi, indi daayira Serigne Touba yi, indi kër Serigne Touba yi, boole ci raxas dëkk bi ba dëkk bi mel ni mu mel. Mooy lii Cheikh Mouhamadou Mountakha dénk jabaru Cheikh Ibra gi tey, ndax Serigne Touba dafa taalif xasida Matlabul Fawzayni ba ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di tere itam lu xóot la loo xam ne neexut wax ci rajo, waaye lu mu déggoog Serigne Touba la. Ñoom du ma tëddaat ci ci li Serigne Touba bëgg amut, sama bakkan laa ci teg. Mooy lii Serigne bi di sàmbuloo jabaru Cheikh Ibra gi tey, muy suñu am di ñu ngi ko ci ñaanal bu baax mu yàgg ko taxawee. Serigne bi ngi ko ci sant ndax Matlabul Fawzayni Serigne Touba da koo taalif wax ni dëkk ni mu bëgg dëkk bi mel ni. Kon loolu rek lañ jug ñoom di ko sàmm, dolliwuñ ca dara. Tere Sëñ Abdou Lahad waxoon yooye képp la Cheikh Mouhamadou Mountakha di terewaat. Lañ ca yeesal rek mooy wàllu politique ak wàllu football bi, ndax loolu itam boobu melugul nii ci jamono. Moo tax sëriñ bi wax ne nam ko tere woon démb mi ngi koy yeesalaat, ndax xam ngeen yàqut dara. Firnde ji mooy bi ñu àggee ci élection yi, nit ñëpp kenn ko ci ne junga wote ji seet ka la neex nga woteel ko ca na nga ko bëggee te yàqut dara. Waaye nag politique bi li mu doon yàq ci dëkk bi nag mbiru àdduna jëru ko, ndax day jaxase xol yi te politique jërul loolu. Leen boole li ñu boole mooy Sëriñ Tuubaa, li ci def lu jaar di jàll la rek. Li ñu boole mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ji ñu boole nag bu kenn ku ne dee xool moroom ci sa jëmm, danañ xam ne ñaari politiciens yu juyoo jëru di mere kenn wala ku gàttum xel koy def. Bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëwee dajale yoon wi, dajale seex si, dajale kër Sëriñ Tuubaa yi, nosaat yoon wi ba la mu waxoon ne yoon wi de Danaa ko nos ba teg ko ci yoon wax néew ma du fa jóge di waaye du gaaw. Kon ñoom kenn ku ci ne lay sa mission, ndax buñ duggee ci di ko wax jotaay bi du ko maye. Biñ fi bàyyi ko Cheikh Abdoul Khadim Mbacké ñëw wuutu ko ca liggéey ba, ñoom ñaar seen xilaafa dafa ànd. Si Abdou Khadim bi ñu ko yëgee ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bàyyi ko na fi, dafa wax ne maag Sëñ Abdou de gopp ak ëllëg lañ. Kon ñoom ñaar seen liggéey dafa ànd. Sëñ Abdou Lahad daana wax ne ba ñu Sëñ Tuubaa di boole daa dàq seytaane ba mu doo ñëw boole. Mu bàyyi ko fi Serigne Saliou Mbacké ñëw. Bi mu dikkee itam fañ fam fekkoon liggéey bi mu yokk ko. Gis ngeen lim def ci jumaa ji, kër Sëñ Tuubaa yu bari ci dëkk bi, yokkaat dëkk bi itam ba dëkk bi bu doon benn mu yokk ba mat ñett lotissement yépp te nungur ko ko jaay, daa ko topp di ko yokk di ko saytu ak titre foncier bi nga xam ne Yàlla def na ci biir ak xilaafam la ko suñu borom dogale ak liggéey yu bari mooy lu mel ne te Xelkom bi mu fi bàyyi ko mën na fukki daara ak juróom yu bokk te yeneen daara yi ci des, bàyyi fi 10 milliards ak juróom benn def ko addee Sëriñ Tuubaa. Bi mu fi bàyyi ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw wooye liggéey bi moom itam bokk na ci li ci njëkk, ndax Sëriñ Saliou assainissement bi njëkk a def ci dëkk bi tolloon ci 600 millions moo ko def ay 93 94, moo tàmbale woon ci station Darou Khoudoss, tàmbalee fii ci wetu ginnaaw kër Sëriñ Tuubaa gi dem ba Kër Ñang, mooy li fa njëkk am Sëriñ Saliou ko defoon. Ba Yàlla def Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw, bokk na ci liggéey bi mu njëkk a def, Yàlla def na man mi maa ko doon taxaw boobu, société bu ñuy wax Eiffage ñoo ko defar, mooy assainissement li wër jumaa ji. Xam ngeen ne buntu kër Sëriñ Tuubaa gi mosaan taw ñëpp xam nañ ni mu daa mel, ak buntu kër doomu Sëriñ Tuubaa yëpp ak buntu armeel. Loolu bokk na ci liggéey yi mu fi njëkk a def. Boole ci it tëli yi nga xam ne jëm na ci quartier yi ak kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne naaloon na ko, mooy géemu joxoon Sëriñ Cheikh Jëmb ci Iliport. Falaa mujj ànd ak moom sax ginnaaw ndajam mañ doon def njaareem bi ñu tegee xeer laata ñu tàmbali liggéey bi la fi bàyyi ko. Kon moom itam la ko waroon ci liggéey lépp def na ko. Masaalikul Jinaan itam Yàlla def na suuf si bi ñu koy joxe ci xilaafaam la, biñ bañ tax xeer Yàlla def mu bàyyi ko fi. Ginnaaw bi ak Cheikh Sidi Mokhtar yow bi mu dikkee itam mu ne li ko gën a ñor ci liggéey bi la ci jiitu mooy Masaalikul Jinaan. Mu nekkoon somb bu rëy wu yàgg, waaye Yàlla def mu def ci yitte, def ci jëf jom. 2012 lañ ko tàmbali. Bi mu fi jógee daanaka la ci des matutu sax ay 3 milliards ñeent. Kon moom lam ci def sax ëpp na daanaka, fàtte na lim bi waaye bari na. Daana fekk na soorool yeeg lépp ci décoration yi sax àgg. Liggéey ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji, ñaari soorool, defaraat biir jumaa ji, lu bari ci karo yi ñu soppi ko ak yeneen liggéey yu bari. Bokk na ci it kër Sëriñ Tuubaa gii ci Daaru Manaan nga xam ne Sëriñ Saaliw moo ko naaloon, dénkoon ko waa daayira Matlaboul Fawzayni, ñu tàmbaloon fa bâtiment, mu àggale fa def fa ñetti bâtiment. Yeneen bâtiment yi itam man mii la joxoon ndigal, benn bay waa kër Sëriñ Manumbe ñoo ko doon defar, Sëriñ Ibra Xujja Yàlla na ko Yàlla guddal aw fanam, mu defar ko na ko sëriñ bëgg woon. Ba jël de waa kër Sëriñ Masamba ñoo ko defar ci njiital Sëriñ Moussa ak Sëriñ Mamor ak Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Mahmoud mi doon seen jëwriñ, ñoo itam ñu liggéey ko na ko sëriñ bi bëggee woon. Ba ca des mu jox ko Sëriñ Siid Naar Jenn, moom itam mu defar ko, mooy mbaar mi nga xam ne moo fa nekk ba liggéey ba àgg. Loolu itam bokk na ci ab liggéeyam ba suñ borom def, te loolu des na yu bari yoo xam ne dama ko du teewlu ab liggéeyam mat. Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw. Bi mu dikkee itam moo fekk fi ay naal yu mu fi fekk, mooy Masaalikul Jinaan des na, Jumaay Tuubaa ji àggagut, waaye mooy nañ sombu ñaar yëpp, waaye université bi mooy sama yitte, kon nañ boole ñett yëpp. Ma yërëm ko ci lool na xam ni mu diise, waaye mu ne ma ñun de nañ xam ne suñ compte mooy Sëñ Tuubaa, luñ somb ta luñ song te am ci dogu rek dana àgg. Xam ngeen ne fi mu toll nii liggéey ba sori na lool, université bi du ëpp 30 milliards te la ci ëpp àgg na. Xam ngeen ne boole kook àggale Masaalikul Jinaan, àggale Jumaay Tuubaa ji, loolu ay somb yu rëy la.
Kon ñu ngi ko ñaanal moom itam mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba motti naal yi nga xam ne am na ko, ndax am na ay naal yu rëy ci dëkk bi yoo xam ne bu àggee rek, ndax dégg ngeen ci làmmiñam bu wax ne bu dul woon ak université bi, sama yitte jëpp mooy ndox mi ñëw ci biir dëkk bi. Kon mooy itteem, xam naa kon incha Allah balaa diir bu gàtt yaakaar naa loolu daa nekk yitte joo xam ne, ndax sëriñ bi yërëm na lool taalibe yi, yërëm na leen, ndax xam na dëkk bi ñaari ndox yi ni mu leen sonale, mooy ndoxum naan bi ak ndoxum assainissement bi. Mi ngi leen di masoo te koy ànd ak ñoom, ndax xam ngeen ne kenn ku ci ne daanaka kenn muccatu ci. Man mii sax bu ma xëyee sama kër di ñëw fii damay teggee teggi ba sonn, doo am foo jaar. Waaye li muy metti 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 am na ñoo tane, ndax ci këram ne ci biir ndox mi moom kenn mënu ko wax lu mu dégg. Te bari na ñoo ay kër yoo xam ne génn nañ, bari na ñu génn seeni kër. Loola nag lu metti la loo xam ne la ko waral la ci ëpp kon mooy dañoo dëkk jiitu assainissement bi. Ndax Touba bi Sëriñ Touba ñibbisee Touba boobu mi ngi toll ci 10 kër. Assainissement bi ñu fi njëkk a def boo Touba am na 100 at. Assainissement bi fi Sëriñ Saliou njëkk a def ci xaalisu boppam boo Touba am na 100 at. Kon assainissement ni ko dëkk bi jiitoo dafa ëpp. Boo xam ngeen dëkk bi wees na corniche bi di wéy. Loola képp fi newoon ba ginnaaw Sëriñ Saliou. Leneen li fi amaat lépp nag Yàlla def na man mii ci sama xalaat la jóge, xaw naa ci xam lu bari, ndax lañ fi njëkk a def président Abdoulaye Wade boo ko fi def ma tàmbaloon fii ci buntu kër Sëriñ Tuubaa gi, dem ba ca poste contrôle, daal di continuer jaar kër ña jàll. Mooy assainissement bi ñu fi njëkk a defaat bu weesoo li El Hadj Ba def moor jumaa ji. Kon lu ci ne xam naa fa mu jaar. 2012 bi nga xam ne président Macky Sall ñëw na it, ku fàttali ko at moom inondation bu metti moo fi amoon, moomuñ ci dëkk bi. Booba Sëriñ Sidi Moxtaar yëkkati 1 milliard ngir bëgg a woo taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu defar ko, far moom mu jël ci engagement, ci la tàmbali assainissement ba njëkk a def. Ba 2019 at mooma fekk ñaari at yoo ko njëkk yëpp fàttali naa ba tàyyi ne leen màggal gi de buñ ko waajalut fii ak at yu néew dana dugg ci biir nawet. Loolu nag mooy li agsi 2019 ci lañ ci defaat liñ li fi ñu toll. Loolu nag liggéey bi dafa àggagut, moo tax mu xaw a metti ci nit ñi ren, ndax Yàlla def bi mu fi jógee nguur gu bees gii fi ne, ku xam nguur waxoon naa leen ne leen Sëñ Saliou dafa wax ne nguur gu bu amagul 40 guddi kenn du ko teg soxla. 40 guddi yi weesoo léeg-léeg sax nit ñi ne ma dañ leen a yërëm ba wala dañ leen layal, man layaluma kenn, xalaatuma ko sax, sëñ ma ko, ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi suñ bakkan lañ ci rek, suñ pësteef lañ ci rek, suñ dégg Sëñ Tuubaa duñ ci seeral kenn lu mu defut. Ndax waaye boo xamee da nga xam ne diirum 4 weer ku ci yaakaar mën naa tàggoog ndox mi it mënta nekk, ndax liggéey bi àggagut, ña ngi cay liggéey, góorgóorlu nañ nag def cee jéego, waaye dafa des. Beneen jafe-jafe bi ci am nag xëy ne comme ñoom bi ñu door agsi xamaguñu woon liggéey bi ni mu demee, ndax daaw ba seeb kër ñang bi dañ faa déggoon pompe boo xam ne 6000 mètres cubes la daa yóbbu, ndax xam ngeen ndox mi jóge ci dëkk yëpp fa lay jaar, moo tax ndox mi dawu fa taxaw, leen li dem kër kàbbu la ca des dem Pof di. Fi ñu wax ngelamu itam pompe dafaa ne woon di yóbbu kër kàbbu. Yàlla def nag bi nawet bi duggee pompe ba ma nga toll ci 2800, kon dafa manqué lu bari. Bi fi ministère bi ñëwee leeral naa ko, bi mu ko xamee it bi mu fi jógee wax na ne ñi ngi monté pompe yi dafa noppeegut. Li fi noppeegut nag ndax taw bi da koo téye woon ba tax mënta jàll. Loolaa waral bu ngeen seetloo ren fu mu tawee rek mu metti, ndax li ko waral mooy buñ ubbee buñ tëjut machine yi boobaa kër ñang ci boppam ndox ma day sottu ko seen kaw. Moo tax ñoom itam dañuy bàyyi machine yi muy dem ndànk-ndànk ba këru machine yi ba noppi. Waaye kon nag comme ñoom dañuy door a toog, moo tax Nit buy door a toog doo ko mel ne ku koy teg personne jox loolu du suñ baax, ndax Sëñ Tuubaa dañoo tere jàmbat. Ku def lu baax ñu sant la, waaye ku defut la nga war a def itam murid moom xaaruñu kenn ci dara. Kon nag ñoom ñi nga xam ne seen warteef la te dañuy door a toog, xam nañ ne ren jàmp na. Kon liñ ci man rek mooy fexe ba génne ndox mi ci biir kër yi, jàppale ci nit ñi. Ndoxum naan mi it alhamdulilah rabbil alamin fi ñu toll, bu fekkee forage yi paan bari na yëguguma, xëy na benn lay doon wala ñaar, ñu def ci yitte ba benn forage bañ a paan. Oto ndox yi itam nañ ko defee woon daaw, oto sapeur-pompier yëpp ñu fexe ba dolli ko bare jàll, te màggal gi jàllee rek ñu fexe ba déwén ñu def ci yitte ba ndox mi bañ a manqué at. Waaye comme atum ren la, loolu moom da ci am loo xam ne nit yi day xam lu yoon maanaam, waaye nañ ci gën a dolli yitte, ndax nit ku ne ci biirum ndox ay bagaasam di yàqu, ab dundam di yàqu, kooku taxawu ko métti na. Am na sax ñuy wax naan nañ jël nit ñi dugal leen ci kër Sëriñ Tuubaa yi, waaye kër Sëriñ Tuubaa yi dafa bariwut. Kër yii kër Sëriñ Tuubaa yi bu ñu fa dugaloon nit sax fi ne mënoo ko génne fii ak màggal, ndax màggal gaa ci biir nawet bi. Ba ca des mooy ñun ñii sax gan ñi ñi am kër Sëriñ Tuubaa yi day fees ba li ñuy luyee ci ay kër dana mat 10 million. Kon ku amul néeg yu doy ngir gan, xam nga kër yi du luñ mën a ubbi, xëy na nit ñi dañ xam li ñuy wax. Wala dëkk bi dafa am nu muy doxee, dëkk bi dëkku kàddu la, dëkku baat la. Li fi indi nit ñi ak taalibe la, ak taalibe lañ àndee ak sëñ bi, waaye du sañ-sañu lu la neex wax wala noo ko gisee nga wax ko. Loolu moom nañ xam ne yërmande sëñ bi moo leen may li leen am, li ñu am looloo leen ko may. Bu toon ak yërmande sëñ bi kat la sëñ Saliou waxoon, ku koy bañ kat ci dëkk bi nga koy bañee, waaye boo demee Mbàkke gii rek mu teg ci sa kaw. Kon la sëñ bi daa wax rek, yaar dara dara amu ci solo, xam loo amut ak am loo xamut, xam loo amut ak am loo xamut. Kon nag ñun li ñuy bëgg daal mooy li yées ci àdduna, te mooy ku ñëpp ñette ñëw sa bopp. Touba dëkkub yërmande la, Sëriñ Touba ko ñaanu boromam waxee tam ne ku fi sam xel indiwut it saw xel dina la fi indi. Kon loolu nit ñi fi dëkk am tawféex yi dëkk sëriñ bi la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek, nañ doyloo Sëriñ Touba te xam ne Sëriñ Touba fàggul nañu lépp, te ku ci ne ci dogu itam na la wóor ne Sëriñ Touba dana la fajal say aju saayir baatin. Ndax firnde ji kat mooy Touba mosuñoo toog di xaar dara ci nguuru, ndax raay bi firnde la ci. Sëriñ Saliou ba mu fi njëkkee def assainissement ci dëkk bi, ba mu fi njëkkee def assainissement booba alali boppam la ko defee. Touba képp ngay dugg ci dëkk gis fa ay tëli ñun la ay daayira ko def, nga gis fa ay poste de santé ñun la ay daayira ab daayira ko def, nga gis fa hôpital ñun la ab daayira ko def, nga gis fa forage ñun la ab taalibe ko def. Kon loolu ñoom xaaruñ kenn, xaaruñ ndimbalul kenn, lu leen ci waaye di fekkee dañ leen cee fekke. Ba ci màggal gii leeral gi day baax ndax day dimbali nit ñi, ndax man baaxuma sax di weddente wala tontonte, du sama jikko gën a du ma ko defit. Bu dee lu jëm ci sama jëm moom damay bàyyi rek àddunay àtte ak taarix muy àtte, waaye weddi moom um solo. Ndax la ci Sëñ Saaliw waxoon rek, Sëñ Blaat Sëñ Saaliw daa waxoon ne saa suñ la waxalee dara nga weddi ko, boo ëllëgee buñ la waxaatee nga weddi mënoo ci dëkk. Te boo weddee lii bàyyi lii, kon ya la nga weddiwul yaa ko saxal. Sëñ Blaat daa waxoon ne liñ lay tuumaal moom dee ko weddi ci say jëf waaye bu ko weddi ci say wax, dee ko weddi ci say jëf waaye bu ko weddi ci say wax. Ndax nee na mënoo luñ la tuumaal la nga weddi ko, wala danañ la tuumaal ba tuumaal la loo xam sax doo xam ne tuumaal nañ la ko. Waaye nag bu dee loo xam ne nag luy dimbale taalibe yi ngir ñu gën a xam, loolu day mel ne farata la. Ndax at yi weesu nit ñi lu ne wax nañ ko. Maa ngi fàttali ko 2012 màggalu Tuubaa agsi, du ma ko fàtte. Maa ngi jógee kër Sëriñ Tuubaa gi di jëm Daaru Manaan, nit woo ma ne ma damaa dégg ñu dañ fi indi ambulance bu xaalis. Da ngay seet wax jooju, loolu kenn xamul ab xanaa xaalis ku ko doon def doo ko def ci ambulance.
Ambulance la bu nit ñëw jox ko Sëriñ Sidi Mokhtar addiya. Boo élection yi dafa jub si nit ñi, ni ñu yàqee rek. Xam naa ko ko wax sax, waaye du ma ko tudd. Wax ko de kooku tasaare ko ci rajo yi. Te nit ñi luñ dégg gëm ko, duñu xool sax lu yenu maanaam lu yenul maanaam. Lu ne danga ko dégg. Waaye fii nañ xam ne la Sëriñ Tuubaa waxoon, la Sëriñ Tuubaa waxoon ci diggam ak tubaab yi rek, dafa waxoon ne sama digg tubaab yi kenn doyuma ci moom, ci ñoom, ndax ku dul man mën nañ la xupp wala ñu xëpp la, man nag mëni suma xupp, mëni suma xëpp. Loola nag képp ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa ku ne, nit ñi dañ dul xalaat, waaye Sëriñ Muntaxa wala ña ko jëkk, lu leen nitu adduna mën a defal lu tax lu leen taalibe Sëriñ Tuubaa yi defalut, lu leen nitu nguur jox cam at balaa mat ñaar fan ab taalibe jox leen ko te duñ ko jëfandikoo sax. Am naa ci lu ma leer, amu ci kenn koo xam ne lañ la jox yaa ngi koy jëfandikoo, dañuy suturaal rek. Màggal Tuubaa gi liñ ci ñàkk kenn xamul nu mu toll. Ñaari nguur yi nga xam ne sama kanam la moom, te xam naa ne jàpp naa ne ñoo tane ña leen jëkk, li ñuy def ci màggal gi buñ ci génnee lañ leen di ganalee du ko mat, te nit ñi xamuñ ko. Waaye ñun Sëriñ Tuubaa tax ñuy def, ku fi ñëw teraange Sëriñ Tuubaa ji lañ lay jox, xamuñ leneen. Te li ma la wax yomb naa vérifier ñaa, ndax ñi ko doon def ñëpp ngi dund, kenn faatuwu ci. Li ñuy joxe ci màggal gi muy jëm ci ñun ñii moo ëpp li ñu leen di ganeele ko ëpp. Loolu daa marta leen ndax day gindi nit ñi mu dimbali leen ñoo xam ne màggal gi taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoo koy def. Kon nag ñi ngi sant taalibe yëpp, bàyyiwuñ kenn, di ko tàmbalee ci buñ tuddee njabootu Cheikh Ibra, tudd nañ bokk taalibe yëpp, tudd nañ Cheikh Sëriñ Tuubaa yëpp. Waaye di sant ñi nga xam ne seen taxawaay dafa fii ci màggalu Tuubaa gi, tàmbalee ko ci commune Touba Mosquée di Sëriñ Abdou Lahad Ka, di ko sant ci taxawaayam ci màggal gi, ndax kilifa moom boole woon moom, waaye lépp lu ko war ci màggal gi ma ngi koy def. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën koo kattanal ci loolu ba ni ñu ko ànde ñu yàgg koo ànde ci barke Sëriñ Tuubaa. Di gërëm waa daayira Hizbut Tarqiyyah, tudd nañ leen léegi seen taxawaay. Xam ngeen ni ñoom leen Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax, nee na ñooy soldaare yoon wi. Noonu leen Sëriñ Mountakha di wax, du noppalu guddeeg bëccëg, seen taxawaay rafet na bu baax. Ñi ngi gërëm itam waa daayira Muqaddamatul Xidma, ndax xam ngeen ne jumaa ji sàppe yeeg li ci ajoog xorumi li ko wër lépp ñu ngi koy taxaw, amul guddi amul bëccëg, seen yitte jëpp ñu ngi ko jëmee ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di gërëm waa daayira Rawdu Rayaahiin, lim nañ mbooleem taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir commission bi. Di gërëm itam waa daayira Touba ci kanam, xam ngeen ne bu màggal gi desee weer ñoom itam liñ man lépp ñu ngi koy def ci defaraat yoon yi ak defaraat barab yàqu yi. Xam naa nag du ñàkk ñoo fàtte, xam naa ñu fàttali ma ko. Di gërëm ñi nga xam ne ñooy journalistes yi nga xam ne ñëw nañ fi ngir jàllale bis bi, ndax xam naa li ci am solo rek mooy lii moom liggéey Sëriñ Tuubaa la. Ku fi ñëw it kuñ tudd kuñ tuddut amul solo. Bala maa jeexal nag ma sant al lajnatu tanzimiya, mooy kuréel gi saytu màggal gi, leen beral seen cant ci njiital Sëriñ Ousmane, pëstéefam ak dogoom ak taxawaayam. Te li ci ëpp solo mooy li muy def lépp jëm Sëriñ Tuubaa tax. Bii rek maa ngi koy wax nit ma ne ko bu ma mënee nekk fii am jàmm, pëstéefam ak taxawaay ak dogoom a tax. Ak mboolem ñu ngi ko seqal nag, kuréel gépp nag, mboolem ñi jiite commission ku ci ne damay bañ di lim di ci juum, waaye bàyyiwuma kenn. Sëñ Cheikh Abi mi jiite commission santé ak action sociale, yaakaar naa bu ma juum damay bañ juum ci tur yi, ñu ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne lii lépp moo ko doon organisé ci moom itam positif ak taxawaay ak dogum. Di gërëm Serigne Cheikh Marème mi nga xam moo jiite commission organisation. Di jiite Serigne di nuyu Serigne Abo Mbacké mi nga xam ne moo jiite secrétariat général. Di lim bi nag moom moo tax ma ci bañ a juum daanaka daal boo xam si tudd Serigne Ousmane rek moom mi nga xam ne moo jiite lépp Ñëpp tàbbi na ci biir. Maa ngi leen beral sama cant ak sama ngërëm ci liggéey bi nga xam ne ni ko sëñ Bassirou Mbacké Porokhane mi waxee. Ndax dama ko wax léegi na ko yow da ngay sa jotaay day soññee. Waaye juróom sëñ Moussa Bassirou, sëñ Buxaari da ko daa seereel ne da ko daa sëñ Moussa de ak taalibeem ak wéet ak wéet li ko ñoo ci am. Ñoom nag dañ leen a tàggat ci loolu ba mënuñ ko wàcce. Ngir wax ci màggal gi rek, moom mi waajuram màggal Tuubaa agsi na jamono naqari, déqe gi ñu ay toolam, mu watt gerte gi dem jaay ko def ko ci màggal gi. Kon màggal gi moom mosuñ ci xaar kenn. Sëñ Tuubaa da koy defar bu noppi sax. Màggal gi dafa jag, lu jag lu sotti ba noppi la, loo xam ne kon lu ci waaye def ñu sant gërëm. Waaye liy jëmi màggal gi moom posifu taalibe yi la, taalibe yi ko defar seen kenn xaaru ci kenn. Waxuma ñun ñi sax, waaye kenn ku ci ne sa kër séntuwoo ko ci kenn, xaaroo ko ci kenn. Ndax loo xam ne budget biñ nattalee daaw wax nañ ne 5 millions 800 dugg na ci dëkk bi ak ñi fi ne, mooy 5 millions yu bëgg a tege daanaka 6 million, te day yokk at mu jot. Kon loolu ñu xayma li fi dugg ci koom-koom 240 milliards bu néewee ba néew. Xam ngeen ne kon ni ma leen wax, bu fekkente ne bu ñu waxee ne la fi nguur di dugal mënu leen a gànnale ñoom, kon xam ngeen màggal gi taalibe Sëriñ Tuubaa yoo koy def. Kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di fas yéene ànd koog yéen. Sëriñ Mamoor lim na lépp programme yeeg conférence yi ñu ci war def. Yi ci gën a fees nag mooy ñaar yi nga xam ne benn mooy njabootu sëñ Mor Kuna Mbàkke, ndax moom ku ne xam na lim doon ci sëñ bi ak pësteefam, xam naa ci moom lu bari. Ndax jox xadaa il xaaji moo tax sëriñ bi taalif ko. Sëñ Aliou Diouf Lambaye ku ne xam ne ab juddoom, waaye dafa jaay lépp, jaay lépp jënde ko taalibe. Loolu nag bu ngeen gisee ñu di ko def mooy xamle ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa, mooy wane Sëriñ Tuubaa. Te damay waxtaan ak ñu bari ñoo bokkal Sëriñ Tuubaa, ma ne leen képp ku bëgg Sëriñ Tuubaa, képp ku Sëriñ Tuubaa defar, na ngeen leen ko yéene, ndax ñooy defaru sëñ bi. Te bu ngeen leen ko yéenewut te mun leen ko nangu da Sëriñ Tuubaa, ndax dañ ko ñaq liggéey ko Sëriñ Tuubaa faye leen ko. Yéene leen ko nag bokk na ci gëm Sëriñ Tuubaa, waaye ku leen ko yéenewut nag day mel ne sa gëm sëñ bi des na. Ndax Sëriñ Tuubaa kat bu fekkonte ne gënaloon na ko, bu fekkonte ne du jikkoom ji mu am, kon ab seex lu am, kon ñëpp mën nañu aju ci njabootam mu jeex. Waaye kon du tudd yoon. Suñ saylu daa wax ne bu ñu wax yoonu seex see tax, kon Sëriñ Tuubaa ko njabootam dañuy wax. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan màggal gi ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin. Tey ñaan nag jëpp bépp yëngatu buñ ci def yàlla na ko Sëriñ Tuubaa gërëm. Lépp lu ci bokkut wala gënalu ci Sëriñ Tuubaa yàlla na ko Sëriñ Tuubaa dindi ba mu set wicc, ba lépp di positif kese. Ndax kat Sëriñ Tuubaa Sëriñ Abdou daanaa wax doo fecc def saako te kenn mënu koo naxit. Kon yàlla nañu dimbale ba rëcc rëcc yi ci am ci doomu aadama, yàlla dimbale ñu ba ñoon ñu mucc ca, ba lépp di positif kese. Ndax bu dee positif kese kat day yomb, waaye nag bu ci àdduna duggee rek sëñ bi génn. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.